La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil asim. Bismillahi rahmani rahim. Barkeb Cheikh Sarif Alhasan Fall, barke Sëriñ Amdi Khady Fall. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasir mahota ay bi innaka albasir. Thumma salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababi asana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri amin. Rajawna ila naar fall li jannati kawsara sarifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki Kawsara Fall, bokki Thiès, bokki Sénégal, bokki àddina sépp, noonu Moustapha Seck Baye Fall mu sëñ Amdi Khady Fall noo ngi nii ci saalub Chérif Assane Fall ci Kawsara Fallu Kees, di saalub sëriñ Amdi Khady Fall. Yal na fi yàgg te wér te ànd ko tal ak ko man ci bis bu màgg bu tedd bu sell bi nga xamante ni mooy bisub yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy gàmmu, di weeru gàmmu, di weer bi nga xamante ni borom Tuubaa moo waxan ni weeru gàmmu man Ahmadul Xadim maa ko moom. Raabi u lëwal lii ne weeru gàmmu ñeel na ma, del ni raabi u lëwal liya weeru gàmmu daal man Ahmadul Xadim maa ko moom. Maanaam maa moom nag su ko jëmm waxee ci lu ñu jàpp ni mbooloo ko bokk, bu nee maa ko moom, fa mu sukkandiku ba ni moo ko moom waris na caa leeral dara. Ndax ba borom Tuuba ne raabi u lëwal lii maa moom weeru gàmmu, del ni raabi u lëwal lii maa ko moom, kon leeral war na ca. Moom nga mooy feeñ gi jamono sang bu tedd ba ci Madinatu Munawara moom moo ko ci def moom. Kon Rasulullah alayhi salaatu wasalaam dañuy gàmmul. Gàmm nag mooy sant ak màggal juddub Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, tax si mu bi sunnati la wax. Kon dañ ko ci màggalal ak feeñam jamono. Ba loola amee, moom borom Tuubaa Xaadimu Rasuul nekk fii ci Soodaan, nekk fii nag ci Afrique, nekk fii ci Sénégal. Yàlla dogal tubaab bi toll ci di tere ku dajale 20 nit képp naa yàlla ni na yonent bi ni na. Loolu moom tubaab bi jamono yooyu da ko doon tere. Événement yi fi amoon yépp ci nit yàlla yi ak kilifa yi diine yi ak wàlli yi nga xam te ni tubaab bi da leen a exilé woon, loolu rek moo tax ñu exilé leen. Dajale mbooloo rek di wooteel yàlla, kenn ñimeetu ko def nag, kenn, francophone ak anglophone. 1882 di ama assasine, borom Touba jóge Mbàkke Kajoor ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina ñëw Mbàkke Bawol, muy gàddaay gu jëkk gi. Maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak Sëñ Touba gàddaaye ko Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol, ndax borom Touba dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam harfan bi arfin. Yonent bi dafa gàddaaye woon Màkkatal Mukarram dem Éthiopie, mooy Abas, muy gàddaay gu jëkk gi. Mu dellu gàddaay nag Doog a ñëw nag Madinatu Munawwara, muy gàddaay gu mujj gi, mooy gàddaay gu Sëñ Tuubaa gi mu gàddaaye nag Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawol ci ama asasin, dellu nag gàddaay nag dem ci géej gi liggéeyali Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Gàddaay gu ne nag am na lu ko tax a jóg. Gu jëkk gi, ba mu gàddaayee, li mu jëkk a def mooy li tubaab bi bañ, ceddo yi di ko bañ, nangu luñ ko kenn, ñu jël kënu ak fital ak karawaas ak jaasi, li si Musaa Ka wax ni kënu ak fital ak karawaas ak jaasi du tee Sëriñ Tuubaa nag di woy ci naasi, déedéet. Waaye nag kenn yëngalatut. Gàddaay gu jëkk gi mooy bëgg a taxawul guddi gii, ca la gàddaaye Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawol ngir taxawal guddi Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Ànd ak Maam si Ibrahima Fall mooy li ñu jëkk a woote. Mu dal di ni ahyaytu mawlidi nabi min asasin waxaadali fawqal muna min jëy sasin. Wax na ko ay yoon yoo ay yoon. Def na ko asasin, def na ko tël sasin, lépp def na ko ci. Ba mu ko defee, wootil guddi Yonent bi, dajale mbooloo ci Mbàkke Bawol, asasin mooy 1882. Jógee Mbàkke Bawol dem Daaru Salaam di gàmmu. Ama de sasin la sanc Daaru Salaam. Dafa gàmmu ba ama wa sasin mu sanc Tuubaa. Di gàmmu ba dem ci géej gi ama jëy sasin. Di gàmmu ci biir géej gi, kenn gàmmuwul. Di gàmmu ci biir géej gi ba ni mu ñibbisee ci tukki bi ci géej gi. Boo déggee sëriñ bi bind ni jamil, jamilta yaa jamilu ama ka sasin maa ax jalal jamilta ama jëy sasin. Yàlla la ni yow Yàlla, jamilta, taaral nga ma. Yaa jamil, yow aji taaru ji. Ama ka sasin, ci atum ka sasin mi mu ñibbisee di 1902. 1882 ba 1902 ñaata at la? 20 at. 20 at Sëñ Tuubaa de gàmmu. Bi mu ñibbisee nag, lañu ni borom Tuubaa, tubaab yi ne ko danoo bëgg nga wax ku bokk ci sa ñoñ ñu libéré la. Fu la neex wooteel fa Yàlla, fu la neex wooteel fa seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ni koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah ci sama ñoñ nga. Fitna amatul jenn joo xamante ni dafa jóge ci ab tubaab, muy tubaab bu anglais, muy tubaab bu français, jëm ci nitu diine koy woote diine. Lu dul lu ñu def nag seen yàq ci biir, seen biirum xel la ñu koy defee, waaye nag defatuñu ko def ak njéeméer, notatuñu kenn, notut saayir. Loolu Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wa salaam, Sëñ Tuubaa ni moo ko may nag mu yor mbootum gàmmu mii, ndax defal na ko nangami at kenn gàmmuwul, du francophone, du anglophone. Te dégg nañu nag xutba yu jëkk yi 1902, gàmm yi fi jëkk yëpp 1902 la, te 1902 la Sëñ Tuubaa ñibbisi, te 1882 la tàmbali moom. Di jëmm joo xam ne nag ana lu ko ñor, muy li ñor Yàlla rek. Wa laqad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Boo gisee Sëñ Tuubaa, loolu li mu ci liggéey bari na, ndax muy xasaayit gi mu mujj a gàmmu ci géej gi, mooy lu mujj a gàmmu ci géej gi ñibbisi. Ndax boo dégg wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana, waaye fii sahri mawlidi man fil bahri rabbaana. Ca loolee xës dëgg la mujj a gàmmu ci géej gi.
Bi mu demee ba Rasulullah alayhi salaatu salaam jox ko mbootum gàmmu, jël may ya jox ko, ne ko li nga doon wut am nga ko, waaye at mu ne bu dil siwaatee ci déwén sa weer wa ak bis ba, dinaa la defal lu toll la nga doon sàkku ba saa taxaw, dinaa la ko defal ba àjjana sax noonu lay mel. Loolu moo mu ne kon nañ ma màggali bis ba, loolu mooy bisu màggal gi. Nañ ma santale Yàlla, santale ma Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ci may yii ma doon sàkku ci ñoom te ñu may ma ko. Su jotatee koo xamante ni man Amadou Khadim su ma mbég sa mbéga na nga ñëw santale ma Yàlla, muy sant Yàlla. Moo tax mu ne rabaytani rabbi fil ahdaa'i muxtariban ata rujuiya lil awtaani xat aana. Man dey Yàlla yar na ma, Yàlla yar na ma. Sëñ Tuubaa du kenn. Ñu ne ah, mu ne ñu ne ko fu la Yàlla yare? Mu ne ci samay noon. Ndekit bala ngaa xam ko yaru day nekk ci biir ay noonam. Nga xam te ni la noon yeeg la pexe yay tar, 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 mënuñu koo tax a bàyyi lu ko Yàlla sant, mënuñu koo tax a def lu ko Yàlla teree. Looloo dib yar ba ni mu ñibbisee. Kon nag mu ni ba ñibbi ci sama xeet jot na. Ataru jo ila lil awtaana xam aana, ñibbi sama dëkk ba ca Tuubaa nag jot na. Kon nag loola fa la jëlee mbuutum gàmm. Mbootum gàmm moomee mu teg ko ci loxol maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina ak mboolem ñi mu ko àndalan ñu di ko dox. Seexi Sëñ Tuubaa yépp tasaare gàmm ci àdduna, francophone ak anglophone. Nekkuñu it ba mu ñibbisi, ñuy doog a gàmm ci Sénégal. Ba nga xamante ni saa maam si Ibrahima Fall, Sëñ Tuubaa gor na Daaru Salaam, Amadou Sassine gor Tuubaa, ama wa Sassine 1888, yebal ko Ndar. Ndar la tàmbalee gàmmoo. Tubaab bi jël sëriñ bi yóbbu ko ci géej gi. Sëriñ bi gàmmu ci géej gi, maam si Ibrahima Fall di gàmmu Ndar, di gàmmu Ndar. Ba mu jógee Ndar di gàmmu Ndande Fall. Ba mu jógee Ndande Fall ñëw Kees di gàmmu Cees. Ba mu nekkee Dakar di gàmmu Dakar. Fii nag ni mu fi doon gàmmoo bokk na ci li ma wax léegi ci wala xad karam naa bànni aadama. Sëñ Tuubaa nag daal di bëgg doomu aadama yépp, rawatina nag kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Daal di indi baatu innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum. Ma di ci dollee siyaara, tey dollee bége, tey dollee fàttali, waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Loolu far moom la Yàlla dogal. Saal bii nu toog ci Kees, sëñ Moussa Fall ngi nii, Samba Ngaay, mag ñëpp, Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, yal nañu ko Yàlla fayal, wàcc na ci saal bii gane si Sëriñ Assane Fall ci dundal islam, moom Alaaji Abdou Aziz, ngir dundal buumug Yàlla gi, waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ngir dundal bokk lislaam gi. Innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Sëriñ Assane Fall déplacé na dem siyaare ko. Kilifa yi diine yépp noonu la ñu jàppanteewoon. Nu ñaan ci barke Rasulullah alayhi salaam ci guddi gii, buum googu Yàlla ni na ci ñépp jàpp te bu kenn bàyyi, Yàlla ñu dulee dëgëral ba nu ngoy ko ak suñu téeméer loxo. Sëñ Abdou Lahat noonu la waaye ngoy buy dem du la fa bàyyi. Rafetal googee tam, yal nañ nu dolli dimbali ba mag ña nañ doon rafetale diggante borom Touba ak mam Alaaji Maalik Si mu baax ma ak mboolem ñi mu bokkalan nag diine ji. Xalifa général bu Seydina Limaamu ñëw na fii, xool leen duma gone, siyaar si Assane Fall, sëñ Assane Fall siyaare ko. Nii la ñu dugge woon diine ji di benn, nga xam te ni du la ñuy séddoo, du la ñuy xaajoo. Sëñ Tuubaa moo ni ana lu nu boole nun, muy buum gii ma wax léegi rek. Te Yàlla ne na ngeen ci jàpp te bu kenn ba, ñépp jàpp. Buum googu ba ñu ko jàppee, ba ngeen jàppee ba noppi, Yàlla ne jàpp ngeen, Ñu ne waaw. Yàlla ni kon yéen a bokk buum gi. Ñu ne waaw. Mu ne kon nag li ci war mooy rafetal. Muy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum. Muy dox ba léegi, mi ngi dox nag, kenn yàqul, kenn yàqul. Ba ci nun dongo yi yàqul. Benn dongo diine lislaam boo xamante ni ñoo seeni maam nekk nañu fi ak sëriñ bi ak kilifa yañ àndal ñuy doxal yoon wi, ñépp a ngi defar, Yàlla defar gi jëm kanam ci barkeb Sëriñ Assane Fall, barke Sëriñ Amdi Khady Fall. Loolu sëñ Moussa Fall dañoo ne ci saal bi, mu nga këram. Damay def beneen, daa la defal beneen vidéo ci Cheikh Fall, waaye lii damaa ñor ndax dafa neex te rafet. Ma wax la samay firnde. Ku ñuy wax sëñ Gay Tamba di nituk alquran, xam nga ko, ca Pire ba mu wàcc ab liggéey, maa ànd ak sëñ Moussa Fall ak délégation ba mag, man Moustapha Seck Baye Fall. Ñu denc ko ba noppi, ñu fekk Sëriñ Abdou Aziz Al Ibnu toog, mu jël kaddu, ñu di ko waxal. Nu jóge Daaru Bayre ànd ak sëñ Moussa Fall, ba nu nuyoo war ma ja yi sëñ Abdou Aziz def Al Ibnu. Ba nu nuyoo, defal na ma entre parenthèse, ma jóg jël kàddu te mayu ko ñëpp nag. Loolu moom ñi ko fekke woon nag, sëñ Moussa, suñu Alaaji Fall, ñu mboole mu bare ko fekke. Mu tiim armeelu Gay Tamba nii. Ma nuyoo, présenté, continuer sama discours. Mu ne teg, ma ne ko Sëriñ Amdi Khady Fall moo nu yónni ci bis bii di sa bisub taalibe. Te Gay Tamba mii, njabootam gii, alxuraan jépp bu ñu ko lakkan, soo léegi soo ko joxee njabootu Gay Tamba diñ ko bindaat. Sëñ Amdi Khady Fall looloo ko ñor. Alxuraan jépp bu ñu ko lakkan, boo ko joxee njabootu sëñ Amdi Khady Fall diñ ko bindaat ba mel na mu melan. Kóllëre googee nag ak kóllëre gi doxoon seen waajur ya moo tax mu yónni nu. Ne ko ndax sa turandoo baax wa, Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ñëw na Kees gane si Sëriñ Assane Fall. Sëñ Moussa daal di yëkkati baaba ni waaw waaw, noo ko dalal. Ma wax ko si Sëriñ Abdou Aziz Al Ibnu, mu ni nii. Ma ne ko sëñ Amdi Khady Fall nag nee na Sëriñ Assane Fall daa am lu ko boole woon ak sëñ Abdou Aziz Sy. Mooy lan? Mooy ñaari baat yi ma wax léegi ci alxuraan. Mooy digal gi leen digg saa borom digaleen ne leen wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sëriñ Assane Fall jàpp na ba jóge fi te bawut. Sëñ Alaaji Abdou Aziz Sy jàpp na ba jóge fi te bawut. Mu ne nag moom itam jàpp na te du ba, te wóor na ko ne jàpp nga te doo bàyyi. Mu jël ñaar loxoom yi, wallahi asim, dar ko ci dënn ba, moom si Abdou Aziz Al Ibnu. Ma ne ko te wóor na ko ne jàpp na te doo ba, mu jël ñaar loxo dar ko ci dënn ba. Ma ne ko loolee nag nañu ko doxale woon itam moo waral nag njabootam gi ma yëbal leen, mooy la ci Yàlla digle mooy rafetal gi. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, yaa nga ca muy sa dono, mu nga ca muy donoom, loo leen boole. Mu jël waxam taf ma ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Loolu moom jaar na suñu diggante, moo tax may leeral, moo tax man ma ni jëwuma, jëwuma. Yal na Yàlla yokk kóllëre gi. Ba loola amee nag, man na maa jàllale bu la neexee. Maam ci Ibrahima Fall nekk Kees gii, wëllëranteeg tijaan yi, wëllëranteeg xaadir yi, wëllëranteeg laayeen yi. Booba sël-sël yi ak dabaax yi ñoom ñëpp am nañu fi ay taalibe yu bari fii ci Sénégal. Maam si ñu tasaaroo nag, maam si Ibrahima Fall wëllëranteeg tariixa yépp, ndax moom li ma xam mooy ku jëm ci Yàlla rek, kuy wax laa ilaha illallah. Kóllëre googen moo waral maam Bu Kunta Njaasaan jël doomam ju baax ji, soxna Ami Kunta, jox ko sëñ Moodu Mustafaa Fall. Sëñ Mustafaa Fall am ci sëñ Cheikh Ami Kunta. Ñëpp la wëllëranteel, ñëpp bëggan maam si Ibrahima Fall. Maam si Ibrahima Fall tam ñëpp ko bëggan, mooy moom tam ñëpp la bëggan. Bu daan gàmmu fii, Daara yëpp ñoo daa ñëw, daara yi wóllëre yi, Mbàkke Mbàkke yi, maanaam ñi wuyoo Mbàkke laa ci jubloo wax, dañuy ñëw. Seexi Sëriñ Tuubaa yi, ko fi am daara di alxuraan da ngay ñëw. Ci bokk yëg wëllëre yi, bokk lislaam yi, ka ca jiitu Sëriñ Alaaji Ahmadou Baro Njigéen ñu baax mii, Yàlla na ko Yàlla fayal. Sëñ Amadou Baro Njigéen moom noonu miin nañu ko fii, moom moo si Asan moom yoonu tool la ko defal. Alaaji Amadou Baro Njigéen daaram da daan yebal daara ñu jàppale Maam Cheikh Ibrahima Fall ci te teewul mu ngay gàmmu gàmmu lu ko gën ci rafetal. Daara yi xaadir yi ñëw, suñu ñëwee ñu lal basang yi. Judd li yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund ci ay at, saa Maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg ñu jàng ko fi ci kaamil alxuraan. Ñu ne ko pàcc ci digg bi, ñu jàng bii lim, ñu jàng ko ci suuf, bii lim, ñu jàng ko ci kaw. Su ko defee, ñiy woyoo Mbàkke ak seex yi Sëriñ Tuubaa yi ak yeneen tariixa yi, ñu lalal leen ay basang ci suuf, ñuy jàng lim bi ñuy jàng. Ñu jël nag ñiy wuyoo Faal ak ñiy sant Faal, te ab Baay Faal it, ni ma ko waxee léegi, dañoo yàgg jekku alxuraan, kenn rawu la ci yow mi. Su ko defee, Baay Faal yi yéeg ci care garab yi, ñii nekk ci guy yi, ñii yéeg ci kàdd yi. Bu ñu demee ci pénc ma léegi, ma woon la kàdd yaa ngi fa ak guy ya. Li kàdd di ñagas ñagas, carub kàdd bu attan ab Baay Faal, ab Baay Faal di fi it yor jukkib alxuraan. Li guy di ritax ritax, carub guy bu attan ab Baay Faal, ab Baay Faal di fi yéeg yor jukkib alxuraan. Soo attanee ñett ñetti yéeg, ba attanee ñeent ñeenti yéeg. Ñu tudde ko kaamilu kaw bi ak kaamilu suuf bi. Saa Maam Cheikh Fall noonu la daan gàmmu, boole koog bernde yi, rey nag yi, gëléem yi, xar yi, béy yi, ginaar yi, banjool yi, rey bernde gi ne gàññ. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ba ñu jànge alxuraan ci suba gi nii ba yooroor bi kii lim ba yegg, ñu yëkkati diiwaani borom Tuubaa yi di jàng xasaay Sëñ Tuubaa yi nga xamante ni Sëñ Tuubaa nee na ñett fitalu ñetti ngimiñ la ko def. Xat xaada mat hi lahoo lil muttadina jaddan lil muhtadina hudan lil muqtadina raddan. Ku bëgg teraanga, jàng xasaayid yi gën a gaaw. Kuy sakku jub, jàng xasaayid yi gën a gaaw. Ku bëgg a aaru, jàng xasaayid yi gën a aaw ci aar, gaaw ci kaaraange. Ba ñu noppee, ba jant bi soo, ba ñu reer, ñu dugg ci baatub laa ilaaha illallah bi nga xamante ni moom la Yàlla jëkk a sant jullit yi, teg ko ci loxol yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko na ko wax, ni ko ñëpp dégg. Ku ko nangoo wax doonub jullit, ku ko nangoo wax di ab yéefar, te mooy xul yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illallah wala nusriku bihi shay'an. Ñu yëkkati baatub laa ilaaha illallah ba màgg boobu nga xam te ni moo tax Sëñ Tuubaa naan sikrul illaahi lil xuloobi xootoo isin tafa fa annaha tamootoo. Sikrulaahi ci la xol di dund. Xol bu sikrulaahi fàddu, xol ba day faatu. Ñu yëkkati baat sikrulaahi ba asamaan set. Ba asamaan setee, mu dajale mbooloo mi, wax ak ñoom ci ba moom Maam Cheikh Ibrahima Fall, waxtaan ak ñoom ci baaxu Sëriñ Tuubaa, waxtaan ak ñoom ci fàttali leen guddi Yonent bi salaam gii ko Sëriñ Tuubaa tegan ci loxoom, mu di ko màggal, waar leen. Lii la Cheikh Fall daan gàmmu. Te waxtaane baaxu sëriñ bi nag ab tomb bu mag la ci lislaam. Ndax sëñ Moussa Ka dani Sëriñ Tuubaa soo ko fàttee mu fàtte fàttelu say biir, kon war nga foo toll far ko def waxtaan. Daan ni xalamal Yàlla mbër ma naan faskurooni askurukum fi sóorati lawaani. Daan ni xalamaata la jëkk faatabi oni yuhbibkum fi sóorati imraani. Kon fa hulul amru minkumoo, boo ko réeree tee nga dem yër fi sóorati niswaan, e tàkkoo wab tàkkoo ilayhil wasila, bala ngaa dem ci Yàlla am kerkeraan. Rasulullah sallam laata moo dem ci Yàlla daa am kerkeraan, ndax ba mu demee ca yoon wu jëkk wa nga xam ne ànd ak Seydina Jibril ak Alburaax ci guddig riñaan ga, subhaanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ila masjid aqsa. Ba mu demee te amagul wasila, Yàlla dafa wax ak moom ci Alquran, du lu ñuy falsifié. Li man ahsana diinan mimman aslama wajhahu lillahi fa huwa muhsinun. Mu ne tekk, mu ne kon nag wa tabia Millata Ibrahima hanifan wattaxasallaahu Ibrahima xalilan. Mu dem ca maam Ibrahima ci asamaan ñetteel, ba mu jébbuloo ci maam Ibrahima, maanaam jox ko boppam ba noppi, ba mu delloo la doog a gis ak Yàlla, ca la doog a sës ci Yàlla, ca la doog a amee nag summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa. Kon Sëñ Tuubaa ne bala nga ittaqoo wabtaqoo ilayhil wasiila, bala ngaa dem ci Yàlla am kerkeraan. Saa maam Cheikh Ibrahima Fall nii la doon gàmmoo. Kon waxtaani baaxu sëriñ bi moom la daa mujje ci suba gàmmo gi. Sëriñ Assane Fall fii nu toog ci saal bii noonu la daan gàmmoo. Adduna sépp fàq wut si sërif. Mu bari xam-xam lool. Lu nitu Yàlla war a wootee mu ne ci moom. Moo ñàkk tuuma. Waajuram moo ko tërbiya ba mu ni nër. Mooy yar, tarbiyatu mooy yar ba mu ni nër. Jàngal ko ba mu ni ar. Li jiitu ci xam-xam bu diine mooy alxuraan, mu ne ci moom. Mu jàngal ko xam-xam bu ñuy doxe àdduna ak shariatul mutaharatu ak haqiqatul munawara, xam-xam yu shari, xam-xam sharia yu wér yi ak xam-xam haqiqa yu wér yi, yi ñu atteeloo, ñu jàngaloo ko ko, mu jànge ko Ndar. Te benn école franco-arabe bu ñuy wax école des fils des chefs, ba génn fa brevet ci luxatul arabiya, moom Sëriñ Assane Fall mii. Breveté ci luxatul arabiya. Ñaari brevet la amandoo ci menn at, 1919. Breveté ci luxatul français, am brevet élémentaire bu français, am brevet élémentaire bu arabe. Booba école ba loolu lay jël. Ñu te ci biir loolu, leçon yi li ci ëpp mooy ñoom moom diine lañ doon jàngale. Dañ na jàng luxatu arabiya, jàng, waaye jàngale nag sharia ak haqiqa. Sëñ Assane Fall peeg mboolem xam-xam yi. Dis gor, dib jullit, doylu, doyloo li ko fi Yàlla indee. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni. Gouverneur général ne ko dañu laa bëgg def ngay chef de canton, muy chef de province. Sëñ Assane Fall ni déedéet, bi ma saa baay di jàngaloo ndomb ak tànku àdduna taxul woon mu di ma yebal. Daa bëgg lu ma xam liggéeyale ko diine. Dem fekk maam si Ibrahima Fall Njaaréem, mu yebal ko Ngeeñeen, mu toj daara, ne ca tool yi tàmbalee béy, jël xam-xam boobu. Te booba Petite Côte bi mata defar lool. Sëñ Assane Fall yóbbu xam-xam yooyu. Soo ñëwee di jànkatu tubaab, fekk mu diplômé ci tubaab. Soo ñëwee di jànkatu arab, fekk mu diplômé ci arab. Soo ñëwee man alxuraan, fekk nga man alxuraan lool. Soo ñëwee di ab cheikh, fekk nga ne yar nañ ko ba mu ne neer, waaye nag yee ko ba mu ne jar. Loolee nag la boole nag ci ndigalul waajuram maam si Ibrahima Fall di wooteel Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fii. Bi ñu xëyee, Sëñ Amdi Khady Fall it noonu la def fii mu ne nii. Bi ñu xëyee, daara yi dañoo lal jàng alxuraan, nit ña nga ca waañ wa. Sëñ Amdi Khady nag yokk na ci ni muy ci wàllu bernde gi moom yokk na ko lool nag. Mooy fii ne bu ñu demee ba nga xamante ni ñu ngi xiiwlu bernde gi, ñi nga xamante ni ñooy mbuus diggante pomme, orange, banana, ab canette bu sedd guy, dégg nga, mandarin, raisin, mbuusum ndox, yooyu dañ koy mbuus ci mbuus yu bulu yi di jëriñ 20 dërëm ba 10 dërëm, nga xam ni dina mat 2 kilos, dina mat 2 kilos. Suñu ko mbuusee, mbuus ko, mbuus ko, mbuus ko, mbuus ko ba yépp yegg. Léegi bu xiiwal gi noppee, ñu tibb nangami bool, 100 daanañ ko faral di tudd ab lim mbaa 100 yu topp, ñu yëkkateendoo. Bu ñu yenoo, ñu yenu bool yi def mbuusi fruits yi topp ci. Ñu joxe ndigal ni kuréel leen, yenn saa ñu sant ma ko, yenn saa ñu sant ko Danga Mbay. Ñu ni kuréel leen, kuréel leen, kuréel leen, ñu kuréel, ñu ni juróom benni nit ñu ne nañu séq bool, juróom benni nit ñu ne toog séq bool, ñu taaj la ab demi bool yi.
Mbaa duubal booli. Ba ñu sukkee, ñi yenu fruit bi, ku sukk ñu jox la mbuus. Mbuus moo xam ne li may wax nga ci, lii nga ci, ab pomme nga ca, ab orange nga ca, ab mandarin nga ca, ab banaana nga ca, banaana, ab foire nga ca, lu mat ñeent mbaa juróomi doomi raisin nga ca, ab tàngala nga ca, ñetti doomi guro nga ca, ab canette bu seddu guy nga ca, mbuusum ndox nga ca, ñu jox la ko, ku sukk ñu jox la ko. Sëñ am di nag loolu nag bu ñu koy def itam nag, bu ñu tàmbalee ci saal bi, xoolal jiwaay ni matalee, nañu tàmbalee ci waañ ñu ko doon toggee. Ndax bisu kii ñuy dundal di Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom ku mos a wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, boole na la ci boppam. Sëñ Amdi Khady Fall na daal di jullit yépp nag mu teral leen noonu ci guddi Yonent bi sallallahu, tàmbalee ci waañ wa, tàmbalee ci ëtt bi, duñ jël kenn, dugg ci saal yi ba dem ca pénc ba. Su ngoonee guddi gi sikurlaay bi jóg, xasaayid Sëñ Tuubaa gaa ñu ngi nii, ko dem gis ni gaa yaa ngi durus. Sama Nuuru Daarayni baa ngi nii, ci laa nekkan ñëpp. Kon nii la Maam Sira Fall daan gàmmoo, doon ne ko ca sangam ba, Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, Sëriñ Asan Fall di ko ne gàmmoo, doon ne ko ci waajuram Maam si Ibrahima Fall, Sëriñ Asan, Sëriñ Amdi Xadi Fall mu baax mii da ko gàmmoo ba tey jii, doon ne ko ci waajuram wa Sëriñ Asan Fall. Yal na fi yàgg te ànd ko wér ak wérle ak mucc ak muccule, te nu jiital ci ñaan gi nag ni mu nu koy digale saa su ne, ndax moom day wax ni bala ngeen, su ma leen di liggéeyloo, bala ngeen a tàmbali liggéey bi, sëñ Asan Kan fekk ko ba tàyyi. Maam Lamp joxe ndigal ni sëñ bi ne na nañu ñaanal sëñ Mamadou Mountakha Mbacké, xalifa généralu Murit, te ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa généralu Baye Fall. Bu ngeen def, bu ngeen noppee ñaanal ma, su ko defee ngeen lu ngeen bëgg na ngeen ko ñaan te am ci yaakaar. Kon yal na saa Borom guddal fan yi te wéral cër yi, te itam yàggal ko fi, yàggal fi njabootug Maam si Ibrahima Fall gépp, yàggal fi njabootug Maam si Ibrahima Fall gépp, yàggal fi njabootug Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul gépp. Na ngeen nuyu sang ba bu baax a baax a baax, sëñ Moustapha Mbar mi nga xam te ni mooy seen kilifa ci, ndax lii tam kat damay wax ni lii lu baax la. Diine doonatul lu ñu tënk, ndax am ndënd dañu ko doon wooteel diine rek, tëggum dënd ñu ne woote nañu, ñu wuyu si. Bu ñu ñëwee see wuyu see, ñu wax leen li ñuy woote. Organe de presse yi itam am ndënd la ci diine, suñu kiyee ñu wuyu si, ku wuyu si ñu wax la li ngay woote. Kon yéen fi yàgg te wér, fan wu gudd dan wa rahmatan minallahi badi xayri mina dunya ma fiha jami walis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.